Voilà, bonjour, c'est Fatima, Fatima Mané, journaliste ici à D221. Voilà, aujourd'hui, on fait un petit reportage sur l'anniversaire de la boîte, 11 janvier 2020, 11 janvier 2021. Nous voilà un an déjà, nous fêtons, pardon, notre anniversaire sur la scène médiatique.
Asalaamaaleykum, Ibrahima Coulibaly, agent de sécurité du Dakarois 221.
Mën nañ xam say impression ci liggéey bi nga xamante ne yaa ngi koy liggéey fii ak naka ngay dundee fii nii ci biir boîte bi?
Bon, dans l'ensemble, naa nekk fii moom jàmm rek moo fi am. Waaw, équipe bu dynamique moo fi nekk, plein de jeunes. C'est ma première expérience ci benn boîte de presse, mais bon, je dis que ça va quoi, ça va dans l'ensemble.
Lan nga xalaat tamit ci un an d'existence yi nga xamante ne ñu ngi koy fêter tey?
Waaw, loolu moom kii xëy événement la, lu jar a fêter la. Bon, puisque dem nañ ba am un an, dañuy dem, on espère seulement que ça va aller plus, mu gën a sori encore dans les années, ñu gën a xam boîte bi, mu gën a développé, waaw, mu gën a nekk kii quoi, ci kaw ci kanam.
Tey jii boo bëggoon na wala sax boo xalaatoon na lu nga xamante ne mën nañ koo soppi ci boîte bi, lan lay doon, wala li nga xamante ne mën nañ koo yokk ci boîte bi?
Plus de maquillage xanaa. Bon, man je pense que la boîte vient de commencer, mi ngi dem au fur et à mesure expérience yi di ñëw, dinañ gën a développer, mais pour l'instant moom ça va moom, franchement j'ai pas à me plaindre.
Positif ah, lu positif la, parce que un man dama ñëw gis fi ba benn, wax naa ko du benn ñaar yoon, dama ñëw gis fi benn famille boo xam ne fii ñëpp a bokk. Comme je dis rek, bu ñu songee dara, gars yi bu ñu bëggee song dara, ñëpp dañ koy songandoo, ñëpp dañuy dóorandoo mu daanu. Loolu la rek ambition yi. Li may wax rek mooy que ñu gën a yokk ambition yi, xam nga, gën a ngandal suñuy bët, parce que du dañu mujjee ñëw rek dañu war a yemale wala yemale suñu bëgg-bëgg quoi. Waruñu tënk suñu bopp. Xam nga, lu gars yi ñu ñuy wax nii que ñoo médias yu gën a ngand yi, lu ñuy teg seen bët fu ko sori la ñu war a teg suñu bët quoi. Waaw, loolu mooy loolay avance loo ay mbir, loolu la ñuy wax ambition quoi. Nañu yokk suñu ambition.
Nañu yokk suñu ambition. Ba tey Papi, ci question yi, ban appel ngay lancé wala sax lan nga mën a wax ci li nga xamante ne mën nañ ko yokk wala ñu wàññi ko ci liggéey bi?
Bon, comme je dis rek, li ma wax nii rek mooy que lu ñu mën a yokk mooy ambition yi, parce que affaire yi, comme je dis rek, gis nga, boo nekk ci mbir, affaire yi di metti, xamal ni say ambition ñoo commencé gën a yaatu, loolu waral muy gën a metti. Looy gën di dem nag, di gën a jànkonteel ay affaire, loolu lay gën a may expérience. Boo ci daanoo, loolu da lay may expérience, nga jógaat beneen yoon, doo fa tegaat sa tànk. Xam li ma la mooy que ñun waruñu jàppee que ñun ay ndaw lañ, commencé nañ yàggul, un an lañ am, te fii presque moyen d'âge bi matul 30 ans et quelque. Xam nga li ma la, ay 18 ans, 20 ans ngay gis jëm kaw quoi. Xam li ma la, léegi loolu daf ñu war a soññ ko ñun dañu am benn affaire boo xam dañ ko war a indi, xam nga, benn 109 bu bees boo xam ne ñun ñoo ko war a indi, ñun ñoo ko war a def, muy côté technique, di côté journalisme et tout quoi, animation, truc de ce genre. Li may wax, nañu yokk job, yokk suñu ambition, gën a jëmale affaire bi, yokk cere yoonu ñeex, ñu sonsé kese ah.
Voilà, tey jii lan ngay wax D221 ci anniversaire bi?
Waaw, li ma koy wax ah mooy que waaw, gâteau gi dañ koy teg, ñu dund ko suñu biir. Xam nga, ñun dañ fiir, ñun dañ koy dund rouge blanc bi nii suñu biir mu saf-saf. Waaw, Yàlla yokku, xam nga, ñu boole ànd doon benn, xol yi doon benn rek, ñu liggéey si jàmm ak salaam quoi. Di remercier tamit sunu DG tamit, du ma ko fàtte, parce que loolu moom moo ko waral quoi, moom moo waral tey jii jàmm ji am, parce que ku jiite jiite yombul. Tey ji ni ngay jiitee rek, noonu la ñu topp sa ginnaaw di doxalee quoi. Boo jiitalee anarchie, gars yi noonu la ñuy doxalee. Boo jiitalee lu normal, gars yi noonu la ñuy joxale. Di ko ñaanal gudd fan ak wér gi yaram, xam nga, parce que gars yi dañuy war di bañ a fàtte ki leen di jiite, ñu koy ñaanal, parce que kooku ngay ñaanal Tey kooku moom tey ji moom ngay liggéeyal quoi, te moom tey ji li ngay war a am ab tuut, moom moo la koy jox quoi, gannaaw Yàlla ak yonent bi. Dañ koy wax may ko Yàlla ko Yàlla may gudd fan ak wér-gu-yaram. Xam nga gën ko yenil diis na trop, gën ko Yàlla oyofal ko te ñun ñoo ko mën a oyofal ko quoi. Mooy ko ñu def liggéey bi lu normal, yokkaat lu ñu doon def quoi. Di ko ñaanal gudd fan ak wér-gu-yaram quoi.
Voilà, ñu koy jaajëfal bu baax a baax. Mbokku internautes yi, gis ngeen ko, moom nag mu nekkoon Papi, nekk ab cadreur fii ci D221. Dañuy tourné waat ci keneen di Aliou Dieng.
Ñëpp di ziar ñëpp, avant tout di leen jox seen wàccuwaay. Man la Alioune Dieng, directeur des programmes Dakarois 221. Waaw, avant impression wu liggéey bi, déjà ci lu njëkk li mooy que ni bi may soog a yegg si, premier jour bi ma fi soog a ñëw, gars yi ma fekk dafa mel ni ay ñoom Pa Moussa, ñoom Weuz, ñoom ñëpp, dafa mel ni dama leen a xam ay at. Te benn jour laa fi def, même pas 24 heures, gars yi yaatal ma yaatal boo xam ni tey jii fit bu ma ko amee, ginnaaw Yàlla ñoom ñoo tax, ak Soya Diagne, parce que moom moo ma jox confiance ba jox ma poste bi ma fi occupé tey. Mënoon na ni booy bi jeune la, waaw, defagul preuve bu war a mën a tax ma jox ko poste bii nii, mais xoolul loolu, parce que ñun ñi fi nekk ñëpp, comme sànq ni ko Papi waxee, ñun ñëpp ay jeunes lañ. Train d'âge bi rombul trentaine yi. Kon tey jii nii bu amee sañ-sañ ñu jox jeunes yi, moom tey li ñuy wax naan jeunes yi dañu war a liggéey, moom mi ngi ciy jàpp, parce que bu ko neexoon def li ko neex, waaw, toog këram bañ a def dara, mais non, non, dafa jël entreprise am ubbi ko jox ko jeunes yi. Tey ñi bu ñu amee idée wu créer dara tey, moom moo ñu may fit. Waaw, jàppale nañu, ñu ngi koy bége bu wér a wér a wér. Waaw, di ko ñaanal gudd fan, waaw, sutura, jàmm ju sax, waaw, xéewal gi saawaan baawaan.
Lan lay doon?
Bon, man li may wax du wàññi, li yokku laay wax, parce que liggéey bi looy gis rek, genre bu ñu demee ba tey jii ñuy wax une année, kon 2 ans yi buy ñëw, ci 2 ans yi ñuy dugg suy ñëw, war nañ mën a apporter leneen lu bees. Comme année bi ñu nekk 2020 lañ génn, ñu ngi ci 2021, war nañ mën a ajouter li yeneen affaire yu bees, idée créative bi ni gën war fi gën a gën a gën a gën a gën a mën a yëkkati ci kaw. Waaw, man loolu laa gis quoi. Ba pare ma wax gars yi, ma ciy profité waale di wax chers internautes yi que ni am na yeneen affaire yu bees yuy ñëw, ñu xaar ko très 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 bientôt, incha Allah.
Ñi xaar ko très très bientôt. Lan ngay wax D221 ci anniversaire bi?
Waaw, D221 moom, waaw, yàggagu fi une année, mais foo tourner, waaw, gars yaa ngi wax D221, D221. Li ñuy ñaan rek mooy li ñu nekkoon bu doon level 1 lañ yem, buñ ko jéem a wàcce, nañ ko gën a yéegal bu année prochaine bi. Waaw, ñu pourquoi pas ñu am suñu kanalu bopp di mën a diffuser comme yeneen télé yi, incha Allah.
Waaw, asalaamaaleykum, man la Ousseynou Ndoye, journaliste fii ci le Dakarois 221. J'en profite pour dire que man maay présenter Sport 221 ak Job 221. Je pense que internautes yi xam nañ ko, parce que ñi ngi fii boobu ba tey, ñi ngi ñuy accompagner. Léegi nag mën nañ kontaan ci suñu bopp par rapport ak une année yi, mën nañ kontaan ci personnel bi par rapport ak une année yi, mais man ci ñi ma gën a kontaan mooy ci internautes yi, parce que mention spéciale à eux, parce que boobu ba tey ñi ngi ànd ak ñun, ñi ngi ñuy soutenir, ñu ngi ñuy jàppale. Xam nga, comme am na ci kenn koo xamante ne sonal naa ko trop, ku ci mel ni Slan Sow, par moment ma tooñ ko sax ni ko xam nga doo super fan bi quoi, parce que am na ku ci mel ni Amina Sy, xam nga, ak ñeneen ak ñeneen, ku lim da ngay juum, ñoom Issa Sëtu Mor Ñing. Mais bon, man moom ñooñu laay gën a remercier quoi, parce que ñooñu jàppale, ñooñu dooleel, te bu ñuy persévérer ci liggéey bi tamit ñoom la. Léegi ñuy remercier waale tamit Soya Diagne, parce que mi ngi fii, mooy sunu DG, et il nous assume pleinement, parce que xam nga c'est très difficile ngay gérer benn bande de gosses, parce que fii bëriwul ay mag. Mi ngi ñuy gérer, mi ngi ñuy assumer pleinement, te d'ailleurs on lui pose beaucoup de problèmes, te mi ngi ñuy gérer, mi ngi ñuy jàppale et mi ngi ñuy essayer comprendre aussi. Donc loolu la. Léegi may remercier tamit ñi nga xamante ne man fekk naa leen fi, parce que man def naa une année, def naa une année, une année pleine. Début bi fii la ma fekk, ba tey anniversaire bi fekk ma fi. Am na ñu ma fi jot a fekk, ñu ci mel ni ay ñoom Junior, ñoom Babacar ak ñeneen ak ñeneen. Ma leen di remercier aussi au passage. Ba pare di kontaan trop, di ñaanal D221 tam fi mu nekk ren, déwén mu nekk fu ko raw, et pourquoi pas mu nekk télé bu mag, xam nga, ñëpp di roy ci moom. Waaw, muy génnee.
Waaw, je pense que lu ñuy changer amul, lu ñuy changer amul, mais lu ñuy yokk moo am, lu ñuy yokk moo am, dans la mesure où gis nañ liggéey bi nga xamante ne D221 def na ko. D'ailleurs ñu ngi koy woowee Thiat, moo fi mujj, mais on a su s'imposer, quoi qu'on puisse dire. Léegi liggéey bi dañuy yokk rek te bañ a wàññi, te bañ a bàyyi sunu loxo tamit, parce que mbooloo moo fi nekk, mbooloo bu déggoo, xam nga, ay jeunes yu yaru, yu baax, ba pare yu dynamique aussi. Léegi dañuy yokk sunu liggéey rek, waaw, ndax ñu nit ñu mën a yokk jëm ca kanam. Je pense que loolu mooy l'essentiel.
Loolu mooy l'essentiel. Lan ngay wax D221 ci anniversaire bi nga xamante ne tey jii ñu koy màggal fii ci biir kër gi?
Waaw, anniversaire bi duñ ci wax lu bëri, xanaa dañuy ñaan mu nekk ay anniversaire yu bëri ba ñun ñu jóge fi, sunuy rakk ñëw. Bu fekkee ñun def nañ fi juróom, ñoom ñu def 10 ba 30, qui sait. Mais ñu nañ yokk sunu doole, gën a continuer liggéey bi fi ñu ko jàpp, ñu téye ko fa ba Yàlla def ñun ñu jógee fi sax, bàyyi fi sunuy rakk, ñu continuer sunu liggéey.
Man la Arama, réalisatrice D221, et que maa ngi nuyu ñëpp daal. Bon, télé bi daal famille la, ñun ñëpp famille la, et que ñëpp baax, parce que bon, boo ñëwlee sa ñëpp lay woo, et que tey fii booy liggéey doo xam kan mooy cadreur bi, doo xam kan mooy monteur bi, doo xam kan mooy réaliser, parce que ñëpp famille la ñu nekkee. Alors que man télé bi gisuma loo xam ne war nañ ko fi war a mën a wàññi. Wàññi amu fi, mais luy yokku, parce que tey ñun ñëpp benn lañu. Moo tax télé bi mënul wàcc, luñ fiy wàññi moom amul fi. Mais si côté DG Soya moom borom bu baax la, parce que des fois da ngay gis yenn directeur yoo xam ne boo leen woo sax duñ la wuyu, mais Soya boo koy woo mu lay wuyu téléphone moom, boo koy woo mu lay wuyu. Parce que tey rek dama dugg ci bureau, mu ne ma: "Yow sama doom nga, man maay sa papa, maay sa yaay, waroo am loo xam ne dara metti wara la am loo xam ne danga koy jàkkaarloo te waxoo ma ko." Te tey rek la ma ko wax. Comme ça veut dire que nit ku baax la, nit koo xam ne nii amul benn problème, amul problème, parce que boo ko wee da lay wuyu. Parce que directeur foofu nga koy xoolee nu mu mel ak ay employés, parce que boo xoolee tey bu ma ñëw rek mu ne ma: "Pourquoi pas nga ñëw te duggoo sama bureau?" Mu ne lu tax ma ñëw ma rek dugg si bureau nuyu ko pour mu xam ne ñëw naa, man ñëw naa. Des fois damay toog mu woo ma téléphone na ma: "Aram, foo ne?" Ma ne ko: "Maa ngi si oto bi." Mu ne ma: "Yéegagoo Tëngéej?" Mu ne ma: "Déedéet." Mu ne ma: "Maa ngi jéggalu, sonal naa la." Daf may woo, mais nit ku baax la daal, loolu daal xam naa ko. Mais di ko ñaanal Yàlla, lu mu am ren, Yàlla bu déwénee Yàlla na ëpp loolu. Te yàq télé bi moom ni ma ko gisee, incha Allah day dem, sama yaakaar day dem, te yaakaar na dina dem nag, parce que ñun ñëpp buñ boolooyee day dem.
Waaw, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar yéen ñi seetaan yëpp. Tur bi Babacar Ndour la, nekk journaliste animateur, plus particulièrement nag ci les cultures urbaines, rawatina le mouvement hip hop sénégalais. Alors fii ci D221 nag maa ngi fiy animé émission bi ñuy wax Au cœur du showbiz, nekk une émission boo xamante ne c'est destiné aux acteurs culturels, moo xam ci loo munti yëngu mais na am rapport ak la culture. Donc ñu ñëw dox si la, seet si la, waxtaan ak yow, nga wax sa parcours, wax say jaar-jaar, say difficultés, et cetera, et cetera, pour gars yi nga xamante ne peut-être dañ lay gis juste à la télé mën a am beneen aperçu ci nit ki ak li nga xamante ne ni moom mooy sa propre personnalité. Donc man loolu laay def fii ci Dakar waa 221. Lu jëm nag ci anniversaire bi, franchement dama ciy kontaan, man dama ciy kontaan parce que comme j'ai l'habitude de le dire, bi ma intégré fi yàggul, mais fii moom c'est la famille, ah, c'est la famille. Gars yëpp da ngay dama ñëw ñu yaatal ma, boole ma ci seen bopp, di ma jox ay conseils. Parfois aussi s'il y a lieu ñu critiquer, dañ lay critiquer, te loolu noonu yëpp jubluwuñ ci lenn lu dul yokk sama liggéey, gën ko baaxal ba ñi nga xamante ne peut-être ñoo safoo D221 gën a am qualité ci li nga xamante ne moom lañ leen di jox. Anniversaire bi nag, encore une fois dañ ciy kontaan bu baax a baax a baax, di ñaan ñu feete ko ay at yu bëree bëree bëri, parce que bii mooy premier anniversaire bi, su ma jum premier anniversaire bi, et man aussi ma tombé ci. Donc loolu vraiment fierté la, et je veux dire que aussi ne chance la. Li nga xamante ne aussi moom mooy administration bi, gars yi ay borom baax lañ, franchement ñoom ñëpp a yaatu, ñoom ñëpp a oyof, amul kenn kuy jaay sa morom leen. Fii daal c'est la famille, voilà, D221 ci kaw ca kanam. Rien que peut-être ni ma intégré fii rek, ça prouve que nit la koo xamante ne ni maanaam Am na benn cër bi nga xamante ne jox na ko les jeunes, parce que tey am na ay yeneen, peut-être yeneen structures yoo xamante ne boo fa bëggoon intégrer, am yenn âge yi, xëy na cër bi ñu lay jox dina du méngoog yow say compétences. Mais man fii, c'est vrai que je suis un jeune journaliste, mais bi mu ñëwee ba léegi, DG daf ma yaatal carrément, et à chaque fois que je fais une émission, dina ma woo wala mu message ma ne: "Ah, seetaan naa affaire bi, lii c'est bien, lii c'est pas bien aussi." Comme ni ma doon wax sànq rek, mu nekk loo xamante ne man dama koy rafetlu bu baax a baax. Vraiment nekk na DG boo xamante ne bu yeneen DG yi royee ci moom, je peux dire Sénégal daal, côté média bi dina am avancement bu bëree bëri.
Ba tey ñu ngi fii suñu bureau DG di monsieur Diagne Soya. Monsieur Diagne, ñu lay nuyu, di la ziar, di la ndokkeel bu baax a baax ci anniversaire bi nga xamante ne D221, un an d'existence bu nga xamante ne am na ko jëm ci wàllum scène médiatique bi. Ñu gis ni yàgg na, yàggul, un an ça se fête. Yow en tant que DG, ñu bàyyi la nga joxe say impression ci liggéey bi, naka lay dérouler fii ci biir boîte bi ak lan ngay wax mbokki internet yi. DG, ñu lay nuyu, di la ziar bu baax a baax.
Madame Diack, maa ngi lay nuyu, di la ndokkeel, di la ziar, di ndokkeel sa collègue yi nga xamante ni ñu ngi fii ci Le Dakarois 221. Di sant Yàlla bu baax, di sant Yàlla, di remercier partenaires yi nga xamante ni tey ñu ngi ñuy accompagner, am nañ confiance ci ñun ba dénk ñu li nga xamante ni mooy peut-être seen visibilité. Loolu nag ñu koy sante Yàlla sunu Borom. Dëgg la, un an bari na, bariwul, waaye bu Yàlla defee ngay ànd ak ay nit di suuxat mbir, ñu nekk ci ba mu mët at, yoon la ñu sargal leen, ñu sargal leen, yoon la ñu gërëm leen, yoon la ñu remercier leen, yoon la ñu encourager leen. Wax dëgg Yàlla, personnelu Dakarois 221, man mënuma leen a fay, du ma noppee di ko wax. Dama leen di sant, sant bu amul àpp, dama leen di gërëm, ndax metti na trop trop trop. Ñun ñi koy dund, ñun ñi fi nekk kese ñoo mën a xam mettit bi fan la toll. Mais ci kaw mettit boobu, ça ne vous empêche pas ngeen def li nga xamante ni mooy seen devoir. Des fois damay am kersa sax siggi xool leen, parce que léeg-léeg ay situation yu doy waar am ba nga xamante ni du ma mën a sax xool ñi nga xamante ni ñooy employé yi, ndax rek gis seen farlu, seen taxawaay, seen njàmbaarte, lépp pour que Le Dakarois 221 bokk ci les meilleurs sites yi nga xamante ni ñoo nekk fii ci Sénégal. Loolu nag amul fay, waaye nag defalu leen ma ko, seen bopp ngeen ko defal, parce que li may wax ni Le Dakarois, man xalaat rek laa ci am, xalaat laa ci am. Leneen li ci des yëpp yéen la. Su baaxee yéen la, su bonee yéen la. Te wax dëgg Yàlla, yéen a ngi def seen këm kàttan pour mu baax. Yàlla na Yàlla jàppale leen. Yéene bi ngeen am, Yàlla sunu Boroom sottal ko ba fi ngeen a bëgg a yóbbu seen kër gi, Yàlla yóbbu ko fa, incha Allahu Rabbi.
Ñu gis ni un an ça se fête comme ni nga ko waxee, mais tamit yoon bi gis nañ ni metti na, gudd na. Yan jafe-jafe ngay jànkonteel durant un an yi nga xamante ne boîte bi am na ko?
Waaw na, man nag Fatima, Yàlla daf ma dimbali ba ma bokk ci xeetu nit ñi nga xamante ni dañu bëgg challenge. Donc jafe-jafe yi nga xamante ni am nañ ko yëpp, man na dama ko daal di wëlbati, convertir ko ci mu nekk source de motivation. Oui, on a eu à subir beaucoup d'injustices, beaucoup d'attaques venant de gens yoo xamante ni peut-être ils sont à l'extérieur, mais man loolu dama ko jël, wëlbatiku, def ko source de motivation. Yàlla xam na ni il m'arrive des moments yoo xamante ni du ma bëgg lu dul arrêter, bàyyi, mais su ma xalaatee ñooñu rek, damay gën a takkaat sama ndigg, gën a taxawaat, gën a jàmbaarloog difficulté bi pour ñu mën a avancer. Donc ñooñu aussi dama leen di remercier, am nañ ci wàllu wu rëy, parce que xëy na su dul woon ñoom, heure bi bàyyi naa bu yàgg. Xëy na seeni wax ak seeni attaque moo ñu dolli gëm, moo ñu dolli ngóora, moo ñu dolli courage ba fii nga xamante ni egsi nañ fi tey, ñu egsi fi. Et incha Allahu Rabbi, je pense que Dinañu ensemble soulever beaucoup d'obstacles et c'est sûr qu'on fera très très mal, incha Allah.
Voilà, ba tey ci wàllum liggéey bi, ñu gis ni défi yi bari nañu lool la. Fu mu nekk nii, yan défi ngay teg sa kanam fu mu nekk nii pour mën koo relever, ci wàllum défi yi nga xamante ne, challenge yi nga xamante ne war nga koo relever fii ak ci kanam?
Bon, défi, challenge yi nekk sunu kanam bari na, bari na. On veut à un temps record faire partie des meilleurs. On a trouvé sur place ay sites yoo xamante ni ils ont fait 20 ans, 30 ans d'existence et ci ñooñu la ñuy roy. On veut fii ak diir bu gàtt, fu ñu tuddee Seneweb tudd ñu fa, fu ñu tuddee Dakar Actu tudd ñu fa, parce que ñooñu ñoo fi modèle, ñoo fi peut-être sans ñeneen ñi aussi ñu ngi góorgóorlu, mais ñun ñi nga xamante ni ñoom la ñu jël def leen sunu modèle tey, Seneweb la ak Dakar Actu. Donc ñaan nañu Yàlla fi ak diir bu gàtt, fu ñu leen di tudd ñu tuddul ñu fa wala sax ñu weesu foofu, parce que du dara lu dul un travail de professionnalisme. Travail de professionnalisme boobu nag, yéen a ngi ci, yéen a ngi ci. Su ma balaa maa gën a kontaan gis leen ni ngeen di traiter information. En une année d'existence, vous n'avez jamais eu à traiter de faits divers ni traiter la vie personnelle de qui que ce soit. Loolu moom la ñuy xaar ci li nga xamante ni moom mooy journalisme, loolu la ñuy xaar ci li nga xamante ni mooy information. Information juste et vraie, donner la parole aux sans voix, loolu moom mooy sunu doctrine boo xamante ni moom la ñu sasoo, te ci loolu ngeen nekk boobu ba léegi. Donc dañ leen ciy ñaax. Les défis yi nekk sunu kanam du man rek, parce que ak man rek mënuma dara, ak man rek le Dakarois du dem fenn. Yéen la, yéenay fixé wu seeni objectif, yéenay xuus, yéenay ñafe, yéen a fay jéem a eggale li nga xamante ni mooy kër gi ñu bokk ñun ñëpp. Te incha Allah, j'ai pas de doute là-dessus, je sais que ni on va y arriver et incha Allah dinañ fa yegg, dinañ fa yegg. Ñaan nañu Yàlla ba le Dakarois 221 dem ba dugg ci bouquet bi nga xamante ni mooy bouquet terrestre bi fi nekk. Bëgg nañ ko, ñu ngi ciy liggéey. Ñaan nañu Yàlla ba le Dakarois 221 dem ba am benn ITV exclusif ak le président de la République. Bëgg nañ ko, moo nekk sunu yéene ak sunu mbëbët et ñu ngi ciy liggéey aussi. Ñaan nañu Yàlla aussi ba le Dakarois 221 am exclusivité ak ki nga xamante ni tey mooy Ousmane Sonko. Un an ngi nii nag ñu koy wut, mënuñu ko am. Xanaa bu ñu gisee lii, ñoom El Malick Ndiaye ak ñoom Amadou Ba, ah, dinañu waxtaan ak moom Ousmane, yaramam xaw a daw tuuti, mu jël ñu, ñu am ak moom benn ITV exclusivité.
Ba tey DG, lan ngay wax D221 ci anniversaire bi nga xamante ne ñu ngi koy màggal tey jii ci biir kër gi?
Waaw, xanaa di leen souhaiter joyeux anniversaire. Un an yi, yàlla na Yàlla dem def ko ba mu doon 100 ans. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def. Et puis di leen massawu, di leen massawu, di leen delloo njukkal, seen bés la. Joyeux anniversaire à vous alors, jërëjëf.